Jib Tribune yéene kaay dikk ci ndigaluk Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yéene kaay groupe des médias nee na ndigal la jibee na te Touba laa la wax, jëm ci Ousmane Sonko ngir mu génn ci xiifal gi mu ne. Xiifal googee si Les Échos, Sëriñ Muntaxa nee na ndigal li du lenn lu dul Sonko génn ca, daal di koy dokk 24 heures. Ne lii la xalif bi kon yóbbante conférence des leaders. Waaw, conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. L'Indépendant yéene kaay di ko dëggal, nee na leen boo leen demee nee leen Ousmane Sonko maa ko jox yóbbal gi. Yóbbal googee, Vox Populi nee na ay tàndarma la moom la xalif ba kon jox ñoom Aïda Mbodj, ñoom Habib Sy ak ña sa des. Xamal leen ne kon ci yoor yoor yéene kaay, Ousmane Sonko kat dama ko jàppee ni sama doom, dalal na ak njabootam, yóbbante naa leen. Tey ji yéen ci boppam laa yóbbante si Ousmane Sonko, boo leen demee joxal leen ma ko kon tàndarma gi mu dogee ko xiifalam googee. Tribune yéene kaay ni yóbbante ak xala de, dama ne yóbbante ak xala, waaye ndax dinañu mën a kon rek jox Ousmane Sonko tàndarma yooyee ba dina leen bàyyi ñu jox ko ko, ndax dinañ ko ko mën a yóbbul sa sébi xotaan? Tribune yéene kaay ne damay laaj rek nag, damay laaj rek nag, dama ni ndax yóbbante boobee dana yegg? Waaye bu yeggee it, ndax Ousmane Sonko dana ko jëfee? Borom gàtt sa gàtt sa cooki fen, ndax dana kon dox xiifalam googee? Ndax ndigal la ndigal jëfee? Tribune yéene kaay ne damay laaj rek de, damay laaj dong laa la wax, est-ce que tam xalif ba la muy sàkku ci président Macky Sall, moom njiitu réew mi dana ko jëfee? Le Témoin yéene kaay ne déet, foofu dama lay tontu nag, dama lay tontu, ndax xalif bi ci boppam joxul ndigal njiitu réew mi, joxul ndigal président Macky Sall de, déedéet. Nee na jokkoo na seex moom, waxtaan na seex moom ci mbir mi. Le Témoin yéene kaay ne kaay ma wax la nag li mu wax. Il a précisé toutefois n'être pas en mesure de faire des injonctions au président de la République. Ñu xamee ko noonu. Tribune yéene kaay daal di dikkaat, nee na ndax Ousmane Sonko kon dana wéye ndigal? Vox Populi ne loolee la ñëpp di laaj laa la wax. Ousmane Sonko ndax dana jëfe ndigalu xalif ba? Le Mandat yéene kaay nee na ndigalu xalif ba la wala rek sàkku teefuk président Macky Sall la ka mu def ca suuf? Ku ci xam dara na ma wax. Habib Sy si Vox Pop nee na nawle daa foote, Ousmane Sonko mi sunu nawle la. Def nañu daal li ñu war te ba ñu yeggee moom xalif ba la mu ñu xamal moo di li ngeen dox si fii la da ngeen ma cee fekk, jiitu naa leen ca. Maa la ko wax, ku leen yëpp rek da nga nekkul ci ay xat-xat, ndax lu nekk la ñuy dégg di ko dékku te ku jaaxalaa la wax dem seeti leen. Le Regard yéene kaay ne xanaa doo leen xool, loolu mooy dëgg laa la wax. Serigne Mountakha mu baax mi, al Mountakha mu sell mi, signé na laa la wax, c'est la fin. Ah kay, xiifal gi nee na Ousmane Sonko xiifal googe laa bëgg nga génn ci nag, defal ma lii nga xam ne moom laay sàkku, maa la yóbbante tàndarma yii, boo leen demee joxal leen ma ko mu jël ca dox xiifalam googee génn ci li mu ne. L'Indépendant yéene kaay ne Touba lii lay sàkku ci Ousmane Sonko. Le Point ni desal sa Touba googee nag ak wàccaayuk màggal gi, ndox ma nga xam ne mu nga fay jaabaa jonge, lu nekk ñu yekk ko laa la wax ONAS. Ndekete yoo, dama ne ndekete yoo lii tax bu tawee ndox ma du dem du leen lu dul sabotage bu metti ba nga xam ne moo fa am, banditisme bu doy waar. Waa ONAS neen réseau ba ci boppam la ñu saboté, flexible ya ñu fa installé woon loolee la ñu daggate laa la wax. Le Quotidien yéene kaay na kay, dama ne lii rek nag moo tax saa bu tawee ndox mi du dem, sabotage dëgg la ñu fa def, jëf ju ñaaw laa la wax la ñu def foofee sa Touba. Jamono joojee Sud Quotidien nee na état mu ngay accéléré de, ñeeña ngay saboté, waaye nag état mu ngay accéléré, tegu na ci BRT bi, accéléré na. Nee nañ BRT bi bu dikkee jàppale ne kon 150 ci ay bus la léegi, ndaw ñu ñu toll ci 1000 mënees nañu si am xëy. Ñu ne deetewaay 12 000 passagers waxtu bu nekk daañ dem di dikk, 300 000 bés bu ne. Dama ne ani ku mën. Sud Quotidien nee na yéenay wax de, yéenay wax, waaye nguurug Sénégal mu ngay liggéey, tegu na ca taliba, ma nga ca BRT ba di accéléré. Kaneen kuy accéléré kay ci Direct News moo di Mame Boye Diao. Waa ji delluwul ginnaaw de, nee na candidat lay doon, dellu ci ginnaaw benn yoon nag. Direct News samp ay laaj. Mame Boye Diao ne kaay leen ma wax leen sama dëgg laa la wax, aucun candidat n'a signé de charte. Dama ne fii amul kenn ku xaatim charte boo xam ne da lay tënk ngir nga mën a topp ci ginnaaw diw manta ne. Te fii ñu toll nag da ngeen war a xam ne man moomatuma sama bopp. Président Macky Sall choix bu mu mënti def, damay dellu sama base, waxtaan ak samay nit, ñu xool na dañu koy jëfe am déet. Bie boo mu doon Boun Abdallah Dionne, Mame Diop, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Diouf Sarr, dama ne ku mu ci manti doon rek damay toog xalaat, dinaa dugg sama ruq mën a kan xool nag ëllëg la ma cay doxee ak décision ba ma cay jël. Mame Boye Diao ci Point Actu mooy wax ba tey de, nee na ku ma xam-xam ma ci dëggu laa la wax. Le Point Actu nekk nag faaw ñu laaj la nag, toogal ñi rek jàkkaarloo ñun benn. Nee na ka ma soo doon ministre, yow njiital CDC nga, xanaa lii ngay def ni kon sa revanche la, loo daasoon fanaanal la, mer gu nekkoon ci yow la, coowal suuf gi fii ci diwaanu Ndakaaru nag loo ñu ciy wax. Le Point Actu mooy laaj ba tey de, dama ne Mame Boye Diao ani fan la teg ne kon manees naa doon candidat bu Benn Bokk Yaakaar? Ani kan mooy wéeruwaayam? Ani kan moo ko dooleel? Ndax nag neexul ba neex, Mame Boye Diao na muy waxee ni dafay mel ni kenn tënku ko, moom moom boppam mu ngay bajantu. Ñu ne ko opposition bi nag, ñii nga xam ne ay xarit ngeen Ousmane Sonko ña sa des ay waay ngeen te ña nga ca opposition bi, yaa ngi ci nguur gi. Mu ne leen maa assumé, mana maa am ay xarit laa la wax ci opposition bi ba mu neex nag. L'évidence yéene kaay ne nag, L'évidence yéene kaay ne li moo tax président Macky Sall ba fii mënagul tànn laa la candidat Benno Bokk Yaakaar, débandaat dëgg ci la ne. Te fi mu nekk nii xamul ne kon wëri ba dem na këng, waxi mag dem nag sàll sëgg bëri rek nag. Fiyee boo teel a waajal sa mbër sëgg bëri kay bëri jamono njiitu kenn ku dul Yoro Dia. Yoro Dia mi nga xam ne nag tontu na lu mel ni xeme 142 universitaires yi nga xam ne ñoo taxawal coalition, nee na noonu yaay dañuy dox ngir lu génne Ousmane Sonko ca kaso boobee mu nekk. Yoro Dia nee na neexul ba neex, waaye c'est vraiment dommage qu'un si grand esprit comme Felwine Sarr est dégénéré en nervi intellectuel. Yoro Dia lii la tontoo laa la wax. Felwine Sarr, Fa yéene kaay ne riposte la, tir groupé la kay. Dama ne Abdou Karim Fofana moom i jël na wàllam ci xew ma. Nee na voix des intellectuels et professionnels du droit pour la majorité des signataires foulés au pied le principe de la séparation des pouvoirs nous interpelle. Abdou Karim Fofana mooy wax de, Abdou Karim Fofana mooy wax. Nee na yéen ñi nga xam ne nee ay borom xam-xam ngeen, ay borom xel ngeen, ay universitaire, fan ngeen nekkoon? Dama ne fan ngeen nekkoon jamono ji nga xam ne kii ngeen di faral di Ousmane Sonko mi ngi doon yekk lu mel ni xeme président Macky Sall, doon wax ndaw ñi président Macky Sall dañu koy def ni Samuel Doe bu fekkee dafa bañ? Dama ne fan ngeen nekkoon? Wax ju réyee noonu, xam ngeen Samuel Doe nu ko def, askan wa dañu ko tiim di ko dogot dogot. Yéen intellectuel, ba muy wax loolu fan ngeen nekkoon? Professeur Mounirou Sy moom i jël na wàllam ca xew ba. Nee na ñii waay waay, bu leen leen tontu, waay bu leen leen tontu. Politiquement dañu dem ba amatuñu dëgër laay, amatuñu fenn fu ñu wéeru, te su gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Waaye nag mënoon nañ xam ne ba ñuy taal université, loo xam ne masta am, ñoom ñu ne ay universitaire lañu. Jamono joojee ani fu ñu nekkoon? Wala seeni diplôme universitaire da leen réeroon, tey lay doog a feeñ. Waa baax na. Jamono joojee de ci Tribune yéene kaay, Mamadou Lamine Diallo, député Tekki, yàkk na lu mel ni xeme Amadou Ba. Nee na boo leen bëggee dégg dëgg, Amadou Ba est un danger pour le Sénégal. Danger la laa la wax ni fii ci réewum Sénégal. Amadou Ba baaxul ci réew mi de, danger la. Du samay kàddu, Mamadou Lamine Diallo mooy ni xam ne ci Tribune yéene kaay. Tribune yéene kaay ba tey ca Fass Boye, nee na askan wa ña ngay jooy de, ña ngay jooy seeni néew. 156 ci ñeneen ñu nga xam ne dañoo mbëkki woon yegg nañu Espagne. Yéene kaay bi ne boo leen bëggee dégg dëgg de, sa daxlaa googee 1025 ci ay Sénégalais ñu nga fay xaar ngir ñu andiwaat leen, dañoo mbëkki woon nag. Ma andi L'Observateur, ma dikk ci lu doy waar.